Très bien. Te muy dëgg. Bravo. Très bien.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Allo. Wala allo. Allo.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
Mes chers collègues, je rappelle les dispositions de l'article 14, alinéa 2 de notre règlement.
Ubbi tey nelaw tey, ubbi tey jàng tey la ñu wax.
Vidéo bi la.
Voilà.
Maanaam lii dafa daw yaram, c'est-à-dire lii mooy da ngay xalaat nit ki yaa ngi yaakaar ne muy nelaw mais nelawul.
Nelawul.
Xam nga lan lay xalaat?
Lu muy xalaat?
Ne cëy sunu borom. Sunu borom moo màgg de. Ma waxoon ne dinaa dem fi ma jóge. Nekkoon premier ministre, kii naan nekku ministre, yor alal ju dul jeex, ma wàcce ba 1 million 300, wàcce ba ci Assemblée nationale di toog di xaar ñu lay jox parole. Pour nga wax sax dañ lay jox parole, nga fay tase say doom, nga fay tase soo xam ne ma soo yaakaar ne di ngeen mas a tase si lu ni mel, say doom ñoo xam ne mat nga leen doom, nga tase ñoom di xalaat naan tey jii ñoom sax mën naa wax ñu teggi li may wax, mën nañoo dàgg sante ak man. Kon man damaa war a ñëw des fois di défendre loo xam ne majorité bu ñëwee jàkkaarloo man du ma ci man dara, parce que majorité qualifiée lay doon wala majorité écrasante. Ma wax sama benn morom doom taxaw ne ma li nga wax amul. Ay waaye li mosuma xalaat ne dina ma dal ci àdduna, tey lii dal na ma.
Lu leen jaral lii nag?
Lu leen ko waaw, parce que gëmuñu woon Yàlla bañ ciy toll. Bañ doon am xalaatuñu woon ne lu mel nii mën naa am, mën na leen a dab, xalaatuñ ko woon. Maanaam dañoo yaakaaroon ne éternellement dañuy nekk ministre.
D'accord.
Ba dañ daan sax minimiser ñi nekk Assemblée nationale. Parce que n'est-ce pas Amadou Ba ñëw na Assemblée nationale en tant que ministre.
Waaw,
moom mii Cheikh Omar Anne ñëw na fa en tant que ministre.
Bett ñëpp.
Très bien, maanaam dañ daan ñëw sol costume yu cher yu rafet, ñëw di leen wane ne ñun ministre lañ. Dañoo ñëw tey jii pour benn politique moo ñu fi indi, wala dañoo ñëw pour voter nangam nangam. Nga ñëw ñu wax nga teggi ko aaral jaay ndaanaan, après dem bàyyi fa ministre yi. Ndekete yoo suñu borom la mu ci namm mooy après yow moom di nga ñëw toog fan toogoon. Te fañ toogoon da nga fay toog. Ba pare am ñeneen ñoo daan minimiser, ñoom ñooy nekk ci ministère yi nag. Yow doo nekk ci ministère yi, yow da ngay wàcce ba 1 million 300 ñëw toog fii fi ñuy wooyee Assemblée nationale ci hémicycle bi. Di wax sa moroomu doom génn taxaw ne la ku baax li nga wax amul, d'accord ma ci. Nga wax dàggasante ñoom mu metti loolu ngeen xulloo. Waaw, nga jóge fu sori wàcc ba suuf, parce que lii la préparé, waajaloo woon sa bopp. Préparé woon ne lu ne mën naa am ci àdduna. Da nga yaakaaroon ne nguur sa nguur daanaka dafa nekk nguur goo xam ne du mas a jeex, alors que nguuru suñu borom rek moo dul jeex. Donc lii nag dafay mat a bàyyi xel. Parce que seen comportement bi dañuy nuru ne ndeysaan xale bu redoubler. Boo redoubler ci classe, say rakk fekk la fa.
Waaw.
Mu mel ni nga doon def CM2 wala nga doon def sixième wala cinquième, nga redoubler, yow say rakk fekk la ci classe. Ngeen di xoolante, da ngay rus ba da ngay nelaw nelawlu.
D'accord, kon Adama du nelawul woon, da doon nelaw.
Nelaw nelaw, ah nelawul tamit, da doon nelaw nelaw, gàcc la. Am na beneen vidéo boo xam ne di nga gis.
Waaw.
Ni mu tëddi Guy Marius Sagna ak Abass Fall. Ñuy reetaan di kaf di bégee di reetaan.
Waaw.
Parce que lii Nekkul loo xam ne lu négatif la ci ñoom. Parce que waajaloon leen seen bopp, dañoo góorgóorlu ba yegg fi ñu yegg nii.
D'accord.
Mësuñoo minimiser kenn, mësuñoo minimiser dara. Au contraire, si terrain bi lañ doon na nekk liggéeyal Sénégal ay. Loo tax Guy Marius Sagna nekkoon fi député, nekkaat député. Comprendre? Tey jii moo tax retrouvaille boobu dañuy béggee, dañuy kontaan. Mais ñii place bi ñu nekk, mësuñoo na xalaat ne dinañ fa mës a nekk, mësuñoo xalaat ne dinañ toog foofu nekk ay député simple.
Mais Amadou, lu ko jaral mu dem?
Deux candidats. Amadou Ba bu Pastef ak El Malick Ndiaye. Amadou Ba a été choisi par Diomaye Faye, El Malick Ndiaye par Macky, par Ousmane Sonko. Loolu moo indi ñàkk consensus bi ci suba ba léegi.
Mooy indi coow li. Waaw, loolu la nag, loolu nag lu ñaaw la de.
Ousmane Sonko fenn la demut assemblée ba fee la déjj ànd ak Bassirou Diomaye. Du jël benn ministre, premier ministre di ko fi teg. Ousmane Sonko na jël El Malick Ndiaye mu riig ko ca assemblée ba. Yéen du leen fa riig.
Amul solo buy dox sax di bonde mel ni moom Yàlla bu ndaw la. Lu mu laaj ñu jox ko.
Sénégal aussi, comme ni ma ko yàgg waxee ci sama émission quoi, Ousmane Sonko dafa indi benn politique de vérité, ñu war ci mën a tegu, war ko mën a dëggal, te instant si lañ nekk quoi. Moo ñu indi fii. Ñenn ci askan bi nangu nañ ne ñu ñëw fi, donc dañ fi ñëw pour seen tour, donc dañuy ko ne teewal loolu. Message bi ñu leen convaincre moom la ñuy indiwaat incha Allah Assemblée nationale.
Dafa ñëw sol mbax ne mu weex.
Voici l'image, Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale du Sénégal. 2 décembre 2024, il prend les rênes de cette institution.
Malick Ndiaye sol lu weex, mbuba mu weex, mbax ne mu weex, yegg si ak jàmm, nuyu ñëpp, ñëpp nuyu ko.
Patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare.
Waaw.
Kayre.
Waaw.
Sa waa ji Assane Diouf. Assane Diouf de.
Solaarub Géejawaay.
Xoola mu naan huit France. Visa lay wut de.
Taxul nga génn réew mi de.
Amérique de moom dugg fa mën naa yomb de, waaye boo fa génnee.
Waaw.
Ay pour nga duggaat.
Micro.
Takk fa jabar ak am fay dooma ci yam.
Billaay wallaay.
Te dégg naa jabar ja sax, wax dëgg Yàlla, tas na.
Nee na ko kay, dégg naa ay doom rek leen séq maa yow.
Amérique amatoo fa jabar, Assane Diouf.
Wallaay asib.
Moo tax démb dafa def huit France. Huit.
Xol bee jeex.
Caaroy 44. Ñu massacré say maam.
Non, amu sa maam moom moo tax mu naan vive 44.
Xoola.
Amu fa maam.
Français ab tubaab ñun waruñu leen a bëgg. Sénégalais yépp di jooy di waajal feet. Nga def sa vidéo naan vive vive France.
Bon rek.
Waaye da ngaa def ne 800 France noonu la yombe. Aka ñuy defee français yi.
Jóge si américain yi daanu si français yi.
Parce que français yi ak Sénégal dañoo bëgg a jubóo. Duñ la may visa. Duñ la may visa.
Ah, dégg nga ko li ma wax.
Amérique la bëgg a dugg, nee na nga dellu ca camion yi de.
Yow man may Yow bu may voilà.
Nga dellu Amérique.
heure boo delloo.
Nee ko sax Heure boo delloo Amérique rek Kayre dellu ca camion ya.
Merci beaucoup, jeex na. Bis bu ma déggee ni yow yaa nga Amérique, ma dellu jël sama camion teguwaat si yoon.
Ma yow sëñ bi, Yàlla nu Yàlla musal ci mag mu mel nii.
Barke Rasulaay.
Sëñ bi, ngay xeex ne ab activiste la. Lu toll ne Caaroy 44 massacre.
Wallaay asi.
Ñu rey ay 300 personnes. Adduna yëpp di ko màggal. France sax reconnaître massacre gi nga xam ne def na ko.
Waaw.
Yow defoo dara lu dul jëlu vidéo def ci vive France.
Yaa ngi dégg, bañ sa bopp.
Parce que mënatul dem Amérique.
Waaw, parce que même bu dul loolu sax de, bañ sa bopp rek weesuwul. Ñuy màggal sa bis yi maam yi nga xamante ne ndam la si am. Ñu war loon a jox ay ndàmpaay, joxuñu leen ko.
Waaw.
Bombardé leen ñoom ñëpp.
Ñu dee.
Ñëpp taxaw di ko naqar, tey nga ñëw naan Di sant setub dégol.
Naan vive France. Loolu du la génnee ci réew mi nag. Réew mi moom da nga fiy nekk ak nun.
Waaw, taxul nga dem. Waaw.
Ñu lay torturer.
Waaw.
Di la di ñu def lu nu saf te doo génn réew mi.
Wallaay azim.
Parce que da ngaa perte.
Nanu nuyul malaakam Njaga Juuf mi.
Malaakam ñëw ñëw nuyu waaleel ñu ko.
Nuyul ñu malaakam Njaga Juuf.
Heure boo delloo Amérique rek sa waay danaa fexe nu mu demee ci camion yi, incha Allah. Yaa xoromu.
Koo xam ne ñeme nga nit ku la def lu mel noonu, nga jël bulletin, xool turam ne ci photo nekk ak turam, nga dugal ko ci urne. Loolu askanu alku rek moo koy def. Kese.
Egg na foofu.
Mais bien sûr, mais Modou Awa, Pastef li mu def ci lu bon ci réew mi, dama ne ginnaaw traite nègre ak colonisation musul dal Sénégal.
Ñan ngay waxal?
Sénégalais yi ko yi fa.
Déedéet, waaye yow tamit.
Bien sûr, non, gaalu daf du teer wala boog du teer fu neex bokk ya. Non, ba Modou Awa Ndiaye.
Da nga wax ne lépp Sénégal am ñoo seen sago.
Mais bien sûr, non, ma dama ne gaalu.
Loxo France. Amadou Ba nekk gi mu nekk candidat wu Macky Sall, dafa wiiri wër ndombo Macky Sall dem France pour ñu investir ko. Ñu def ko candidat. Amadou Ba ci saa si dem na toog ci taabal la toog nii, ñu jaral ko kayit yi nii. Dem leen ngeen xool.
Ñu jalal ko kayit yi nii, Amadou Ba commencé signer ay accord ak France te faloogul. Moom jàpp na ne d'office falu na, parce que yow yaay candidat wu France. Macky Sall nekkatu fi, dem nga négocier ak waa France, ñu dem dalal la. Nii vidéo yi, les images sont ñu ngi sur internet. Ñu tegal ko nga dim taabal, wër ko, nit ñu weex ñu wër ko.
Mais nga baal ma moom.
Jox ko kayit yi muy signé benn par benn. Maanaam pare woon na pour jaay Sénégal pour yeneen 50 ans ci kanam pour moom mu nekk président de la République.
Mais fi mu logé woon nag, bu la waxee ñaata lañ fa fay si xaalisum Sénégal, da nga naan déedéet, pour wax la ne loolu ñoo ngi si bàyyi xel doxalal.
Donc ça va.
C'est grave.
Sëñ bi, ñu yaakaar ne Sénégal c'est un peuple boo xam ne oui, pour nga falu da ngaa war a jaar. Ousmane Sonko mooy l'homme politique qui vient dire directement au Sénégal.
Image yaa ngi noonu déjà, image yaa ngi noonu.
Oui.
Ci par rapport ak table bi nga noonu wax mu toog di signer.
Ñu wër ko. Amadou Ba pare woon na jaay ñu ñun ñëpp nii. Mais heureusement on a un peuple mature, peuple bu xam lu mu bëgg.
Dañ la naroon yóbbu marché.
Non, Amadou jaayoon na réew mi yëpp. Et d'ailleurs xam nga lu gën a grave, su ma fàttali ko, am na ci accord yi mu signé ba bokk na ci benn point. Système éducatif bi ñu nekk di wax nii, système éducatif bi ñu ne di waxtaanee nii. Nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye nee na dañ ciy war a dugal lu mel ni histoire Thiaroye 44. Loolu benn point la, mais en général dañ ko war a réformer waat. Amadou Ba signé woon na convention ak France pour France mën a financer sunu éducation réew. Loolu, qu'est-ce que ça veut dire? Mooy France gën a xool li mu bëgg, c'est-à-dire cette assimilation bi nga xam ne mi ngi commencé réer, mu mën ko dugalaat ci boppu ndaw yi. Parce que tey réew boo ko bëggee coloniser, da nga koy jaaree par l'éducation. Am na tey génération yu ñu jiitu yoo xam ne jaar bi ñu jaar école française ak façon jàngal bi ñu leen jàngal, mooy ci biir jàngal bi dañ leen gëm ne leen yéen du ngeen dara, ñun ñooy dara, ñun ngeen war a fonk, ñun ngeen war a topp, ñun ngeen war a fexee mel ni ñun. Waaye yéen, comme niñ koy waxee, amoo leen histoire, seeni maam dañ daan daw. Te bu ñu xoolee histoire Thiaroye 44 bii, dinañ xam kat moo doon daw kat. Mais aujourd'hui xoolal tey surtout Lat Joor bi toog di ma seetaan, tubaab bi gëmloo ne ko yow sa maam tàppet la, da daan daw. C'est xoolal, mais c'est hyper grave et je pense que loolu gën a grave ci histoire bi mooy façon bi nga xam ne livre bi dañoo jël benn page xotti ko ci ne lii waru ñi ci génération future yi waruñu see jot. Mooy ñun dañoo demoon ba tiit, jaaxle. Hitler jàpp leen mais di leen teg lu xeere. Ñu xam ne ñun instant yi waaye dinañ nañ dem jëli ji jàmbaar yeneen Afrique, indi leen ñu xeexal ñu. Ñu indi leen, ñoom xeexuñu, ñoom lañ jiital ne leen xeex leen xeex bi. Ñooñu xeex ba gañe xeex bi, ñu ne leen léegi comme xeex ngeen, et ça a toujours été comme ça. Yàggul dara bi fi France di jël coupe du monde, coow loolu am na fi. Bu ñuy xeex dañuy xeexandoo ñun ñëpp waaye.